Marché yi dañu bëgg ay ayloo njaay, te yaakaar naa dañuy feebar dafa am ci réew mi, ku ne xam na ko. Feebar bi am ci réew mi, yaakaar naa mbooloo lay bañ. Ku ne xam na ni marché Fith Mith ak marché Mame Diarra, marché Fith Mith ak marché Sëñ Mansour dafa taqaloo. Léegi marché Fith Mith ak marché Mame Diarra dafa taqaloo. Soo bëggee jël marché Mame Diarra ak marché Fith Mith tëj loo ko tey, tijji marché Sëñ Mansour, ñi doon duggee foofu yëpp daw dem foofu, mooy mbooloo mi nga xam moom la ñuy bañ, moom lañ fay indi. Te sous-préfet moom bi mu defee loolu jox ko ñenn ci ña fa teewoon, dem nañ ba dernier moment ñu soog ko wax waa marché bi. Tey ñu xëy ñëw bëgg ñu tëj, ñëw tëj marché bi sax. Tey bi ñu xëyee dañoo ñëw ànd ak sous-préfet bi tëj marché bi, ànd ak seeni policier, nit ñi tëj. Te nit ñi fi nekk, kenn ku ci nekk responsable nga, yor sa kër di joxe say dépense, te état fekku la ci. Du maire yi nga xam ne ñoo fi nekk. En première maire bi nga xam mënees na koo cité mu Aïda Sow Diawara, nga xam ne recette yi nekk ci marché moom lañ koy fay. Ba coronavirus amee Sénégal ba léegi, dërëmam ñëwul ci marché bi, benn dërëmam ñëwul ci marché bi. Depuis coronavirus ba mu ñëwee ba léegi, indi wu fi lu ñuy raxasoo, indi wu fi dara. Mu ñëw ànd ak sous-préfet bi imposé ñu ni day tëj marché bi, ñu di ko ay ayloo. Te marché bu ñu ko dee ay ayloo, ñun ñi fiy jaay sax nekk nañ ci risque, ndax tey jii boo doon jaay 10 client, mën nga jaay 40 client, ndax mbooloo mi dinañ gën a bari. Kon ñun li préfet def, li sous-préfet def, ñàkkuñu cee d'accord, ndax suñ kaaraange la bëgg, mais defin bi lañ àndul. Liñ bëggoon mooy mu bàyyi ñëpp di jaay. Bu ko defee nañ doon jaayee, mbooloo mi du bari, ku ci nekk di nga jaay lu yem. Bu 4 heures jotee ñu raxas marché ba mu set, pompe ko comme yeneen marché yi niñ ko defee. Ubbi gi dañ ñi ñun suba bu ñu ubbee, tailleur yi duñ ubbi, ak ñi nga xam ne dañuy jaay cosmétique duñ ubbi. Loolu nag ñun sax, ñun ñi nga xam ne dañuy jaay yu sew sax, ñun loolu d'accorduñ ci. Ñëpp dañuy ubbi wala ñëpp bañ a ubbi.
Pourtant ay aylo bi loolu sax la ñu wax, nee nañ alimentation bi rek ñoom ñooy jaay. Bon, ñun tailleurs yi ak commerçant yi dañu toog fii ba le 5, loolu du ñu arrangé, parce que ñun amuñu lu dul suñu place bi ak suñu machine yi. Buñ liggéeyee, buñ tëj, buñ liggéeyul, buñ tëjee, dañuy toog ba le 5, fu ñu jëlee dépense lu ñu jox suñu njaboot. Loolu mooy problème bi. Léegi nañu bëggoon ñu ñaan, bu fekkee mën na nekk, duñ xëccoog ñoom, parce que lii suñu kaaraange la te gën na ci ñun. Bu fekkee mën nañu koo may, ñu may ñuy tijji ànd ak alimentation bi ñuy liggéey. Donc ñu respecté heure bi, 8 heures mën nañoo tijji, à 16 heures wala 17 heures ñu tëj. Bu ñu xëyee defaat noonu, parce que moo ñu gën a arrangé.
Waaye nag comme que jamono jee ko laaj rek, ah, ñu fekk si leen rek. Waaye nag dina metti ci ñun jaboot yi, ndax dañuy xëy war a jaay ba mën naa ñu dugg ci jox ko njaboot gi. Ah, li bu ñu waxee nag nañ ko tëj te jàpp ñu fenn, yoruñu dara, day daal di metti nag ci ñun, metti na nag torop nag. Waaw, suñu bàyyi woon na ñu jaay, bu ñu xëyee comme suba ni ñu daan xëyee rek, ñu xëy daal ba 2 heures ñu wàcc sax moo ñu taneel daal, ñu bañ a jaay rek, ndax bés bu ñu ci manqué rek day daal di metti ci ñun, ndax njaboot gi, ndax ci la ñuy dundal njaboot gi, ci la ñuy yor njaboot gi, ci la ñuy yor kër yi, ci la ñuy fay luwaas, ci la ñuy fay ndox, ci la ñuy fay courant, ci la ñuy dund ak njaboot gi. Te xam nga njaboot nag bu yeewu te amoo loo ko jox, ah, indi nga problème. Waaw, loolu la. Ñeenti rangée ko seen ma ci nekk, kon xam nga ne boobu marché magul. Suñu bëggee nag ñu boole ñi nag enseignant ak amoo trois ak fiiñ mi jëk HHS ak lépp ñu ñëw duggee fi, loolu mooy indi na xat-xat bi. Xat-xat bi moom day xat, day xat lool sax na wax dëgg Yàlla, ndax mbedd yi, mbedd marché yi suñu yaatuwul, ndax dañuy tabax suñu marché te pareeguñu. Waaw, loolu rek la.
Mbir mu metti ci ñun la. Li tax mu nekk mbir mu metti ci ñun mooy ñun dañu nekk ñoo xamante ni suñu marché, ñëpp lay wax, du ma ni kii, du ma bàyyi keneen. Dama naan marché bi ñi fi nekk dañuy dund le jour au jour, dañuy jóge seen kër ñëw ci marché bi lijjanti lu ñu yóbbu seen kër. Ñii ñëw jóge seen kër ñëw ci marché bi, woo seen njaboot ñu ñëw, ñu dugal leen, ñu jox leen, ñu dem togg yi. Kooku tey boo jëlee dogal ci nii moom ci wàllu boppam tey dafa war a tëj tey, bu subaa mu ubbi, yaa ngi koy yóbbee loo xamante ni métit lay doon boo xamante ni du xam fu mu koy jooyee. Ñu gis ni aar bi ñu état di aar lu normal la, mais ci kaw aar boobu ñun ci suñu wàllu bopp daf ñuy jural aar buy jur jàngoro la. Li tax aar la buy jur jàngoro mooy benn, tey ji boo tëjee marché Sëñ Mansour, ña fa nekkoon di liggéey wala di jënd daw ñëw marché Fith Mith, encombrement boobu man yaakaar naa ni gënut. Kon dañu comme feebar buy wàllaate dafa dugg ci suñu biir, yaakaar naa ni loolu biñ koy def dañu xalaatul sax ni Loolu mën na jur musiba bu mag a mag a mag a mag a mag. Te dama yaakaar ni sax boo moytul musiba bii nga xamante ni actuellement mooy law nii ci suñu réew, yaakaar naa ni li ñu commencé alterner marché yi, yaakaar naa ni loolu moom moo waral musiba mi continuer di yokku. Ma gis ni ci sama xel mu gàtt ak xelu ñeneen ñi nga xamante ni ñi ngi xalaat, dañu gisoon ni kenn ku ci nekk nañ la bàyyi sa marché nga liggéey fa, mu jaral ñu bu ñu ubbee 8 heures, 4 heures ñu tëj marché yi, pompé ko. Bu ko defee ci ëllëg sa nit ñi ñëw liggéeyaat. Ndax ki nga xamante ni chiffre d'affaires am matul 2000 francs, yow tey jii nga xañ ko 2000 francs ya mu war a am pour yóbbu ko këram, kooku yaa ngi koy yóbbee coono.
Mais nag ñun suñ côté, ñun ay tailleur lañ, te dañoo bari suñu moroomu tailleur yu nekk ci marché bi. Am na fi ay commerçant, am na fi ay bijoutier, am na ay lépp, sélection la quoi. Mais ñun dañoo engagé ay liggéeyu jàmbur, donc war ko liggéey te amuñu ku ñu fi jàppale. Marché bi du marché bu mag, ñun ay tailleur lañ, dañuy débrouiller, te it ay responsable lañ. Ñun ñu fi nekk ñëpp ay responsable lañ. Donc bu ñu nee ñu dañuy tëj marché bi à toute la journée, donc du ñu ay ayloo, ñun suñu liggéey mayuñu ñuy tëj toute la journée, parce que loolu day métti. Ñun ay góorgóorlu lañ, dañuy jóge ko daanu, amuñ fu ñu jàppale, te ñun journée la ñuy liggéey. Bon, bu ñu tëjee duñu am feneen fu ñu jëm, suñu liggéey dong lañu yaakaar.